Dama dégg Imam Dramé di def ay révélation, di wax groupe boo xam ne Macky Sall moo ko créé, ancien président yi nekk ci ak yenn nit ñi quoi.
Naby Vision.
Xam naa ne ay homme d'affaires la ak ñenn ñi. Mu ciy wax naan carrément gars yi dañoo seen objectif mooy que li nga xam ne mooy nguuru son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye pour mu bañ a yegg. Jaar naa leen patriotiquement, bàyyi ni nga am jàmm baax, lépp cool. Waaw, dama dégg ay révélation ci Imam Dramé, ñëpp xamee ko carrément mu nekk nit ku dëggu, nit koo xam ne duy waxantu. Te man lépp lu mu mos a wax teg naa ci sama bët wala gis naa wala dégg naa ko. Sincèrement parlant, tey bu waxoon safaan ba bi mu génnee wax ya muy wax, man ci ñi njëkk a dal ci kawam ci laa bokk. Mais après dafa génn jégalu, ma xam ne xa carrément dafa juumoon te nangu ne dafa juum, ndax jullit xaqan la. Mu def ay révélation wax ne que carrément dafa am benn groupe WhatsApp boo xam ne son ex Macky Sall moo ko créé, dugal ci ñi nga xam ne mooy ancien chef d'État yi ak xam naa ay hommes d'affaires yoo xam ne ci lañ bokk. Leeruma nag, c'est des propos de Imam Dramé. May wax ne que carrément ne bu fekkee loolu dëgg la, parce que Yàlla rek a xam, xoolal xaq walaw kaana muran la Yàlla wax. Du ma wax lu ma leerul, mais dama ko déglu, ma xam ne du nit, nitu principe la. Loolu bu nekkee dëgg la,
Naby Vision.
Man dinaa ci am ñaari analyse. Bu fekkee du dëgg aussi tamit dinaa ci amaat lu ma ci wax. Bu fekkee dëgg la, man damay jàpp ne carrément la ma doon wax démb ak barki démb moom laa war a wax suba incha allahu rabbi, te ba su ma duggee sama bàmmeel moom laay wax. Muy que dafa am nit ñoo xam ne musuñu bëgg Sénégal, parce que gisoon nañ fi Abdou Diouf looxoor yu mu fi defoon, gis nañ fi Idrissa Seck looxoor yu mu fi defoon, gis nañ Karim Wade looxoor yu mu fi defoon, gis nañ Abdoulaye Wade looxoor yu mu fi defoon, tey Macky Sall looxoor yu mu fi def. Chaque jour que jëfee ministères yi, seen ministres yi génn di génn ay révélation, ay rapport di génn, rapport yoo xam ne ay depuis 2011 la, yii 2012, rapport 2016, rapport ba 2023, ay affaires yoo xam ne man je veux dire que carrément nit bu bëggee Sénégal non am na leen loo xam du ko doxee. Bu fekkee nag du dëgg, xaw ma ba tey nañuy def attention bu baax a baax ci des fois lu ñuy wax, parce que tey instant bi am na genre communication yoo xam ne wala am na genre révélation yoo xam ne boo ko waxee rek da ngay indi jiixi jaaxa ci xelu nit ñi, ci sa bopp yow ak ci nit ñi nga xam ñoom nga koy waxal. Parce que dafa am sénégalais yoo xam dañoo bëgg Sénégal te Yàlla tax, muy am na ñoo xam ne dañoo far ci côté Ex APR, xam ne léegi tas na.
Naby Vision.
Am na ci nit ñu dëggu ñoo xam te instant bi toll nii ci dëgg la ñuy dox, te bu amee dëgg bu jotee dañ koy wax. Ci côté Pastef noonu la amee ñoo xam ne dëgg rek la ñuy dox, am na ñoo xam tamit doxoon ci dara lu dëgg, lu du seen bopp moo leen ñor. Parce que fépp la, fépp foo gis ñu baax am na ñu bon. Mais man sénégalais yi laay waxal, sénégalais yi, gars yi, il est temps gouvernement bi rupture la woote, te yéen xam ngeen ne rupture la, ndax depuis 2019 ay rapport am na fi, ay scandale am na fi financier, scandale foncier, ay rey nit, ay disparition, lu ne am na fi 2019 ba 2023 ci nguuru Macky Sall bi passé. Boobu ba tey ñi nga xam ne ñoo ko defoon ba tey ñu ngi ci biti di taxawaalu. Kon gouvernement bi loolu am ngeen ci part de responsabilité, te ngeen xam ne carrément yàqkat bi doon yàq démb bu jógee fa mu doon yàqee jëlee fa ay alal ju dul jeex ñëw téye ko, kooku ci la gën a mën a yàq.
Naby Vision.
Ndax dina am nit ñoo xam ne ñoom dara ñoru leen lu dul seen bopp ak seen poche. Moo tax ñooñu il faut ngeen damm seen i laaf avant tout, parce que ñooñu bu ngeen dammul seen i laaf lii métti ci ñun ñëpp lay jógee. Parce que ñoom am nañ seen i passeport passeport, mën naa ne seen passeport diplomatique gars yi ay gën jël nañ ko, mais am nañ seen i passeport, am na seen i double nationalité, fu leen neex la ñuy dem. Ñun ñi nga xam ne ñoo nekk Sénégal nag, bu coow yi ne kur, ñun ñooy toog Sénégal, ñun ñoo ciy souffrir. Di lancer un appel ñi nga xamante instant seen poste bopp rek moo leen ñor, ñooñu ay milliards la ñu yor, jox leen ci ay millions du dara ci ñoom. Te bés bi réew mi ne kur, avant mu naan kur, ñoom seen i njaboot la ñuy buub yóbbu, seen i jabar, seen i doom dem nañ seen yoon. Yow mi nga xam ne lañ jox xaalis boobu noonu, nga toog fii Sénégal tey instant toll nii di créer ay yenn débat yi nga xam dafa indi frustration, di créer yenn débat yoo xam tey dafay indi féewaloo. Yaakaar naa ne war ngaa mën a delloo sa xel ci Yàlla, delloo sa xel ne que carrément bu nee kur yow da nga ci perte, ñeneen ñeneen danañ ci perte. Kon gars yi nañ leen booloo ñu doon benn.
Naby Vision.
Dimbale ñiy nekk ci gouvernement bi ñu eggale seen mandat ci jàmm. Buñ defee seen mandat ci jàmm, buñ gisee ne am na ay changement wala fi mu jëm mi ngi neex, bu boobaa ñun am nañu droit voter leen, yéen tamit am ngeen droit bañ leen a voter, xool candidat bu leen neex ngeen voter ko ci kaw élection li nga xam ne mooy présidentielle yi ñëw. Lan moo fi ñor bañ koy màcc? Alal mooy lan?
Alal ba bëgg a créer ay déstabiliser dëkk, alal ba bëgg a créer ay affaires yoo xam tey instant bi toll nii tey yow doo ci gagné dara lu dul ñaw lii laa bëggoon. Parce que da ngeen nekk nit ñoo xam ne ay seytaan ngeen, da ngeen a jaay seen am. Kon bàyyi leen di jéem a jël xaalis di ko jiite seen bopp yi. Te barke alxuraanu karim, loolu dama leen koy wax ngeen dégg ko. Bu ngeen yaakaare ñun danañ leen seetaan ngeen di dal ci kaw gouvernement bi, wala ngeen dal ci kaw son excellence, wala ngeen dal ci Ousmane Sonko, wala ngeen dal ci ministre yi, wala ngeen dal ci benn patriote, wala kenn ku bëgg Sénégal, ñu leen ciy seetaan, yéen a ngeen nax seen bopp. Barke alxuraanu karim, dañuy jeex rek.
Naby Vision.
Nañ ko defee woon depuis 2021 ba 2023, noonu lañ koy defaat ak yéen, te day gën a métti, barke alxuraanu karim. Parce que suñ bakken bi Yàlla rek ko moom, te dee benn yoon lay doon. Te pare wuñ tey instant mu toll nii pour Sénégal dara du fi xew loo xam tey ñeneen ñooy jógee fële, ñoo xam ne ñoo yoroon nguur gi yàq dëkk ba pare wëlbati ko ñëwaat ne dañuy def seeni luuxal parce que seen intérêt dafa menacé wu. Barke alxuraan duñ leen ci seetaan. Te nag sama vidéo bi denc leen ko bu baax a baax, denc leen ko bu baax, parce que à chaque fois bu ñu xëyee dañuy dégg ay affaire yu ñàkk fayda yoo xam te instant mu toll nii dañuy yóbbu ci loo xam ne après ñun ñëpp koy regretter. Te Sénégal moo ñu war a ñor, dañoo war a bëgg Sénégal, parce que Sénégal moo jiitu lépp. Kon nekk leen ay nit, ngeen bàyyi alal ji ngeen jiital te jiital seen gëm-gëm, jiital gëm Yàlla, jiital bëgg Sénégal. Loolu la amoon lu may wax, maa ngi jégalu ñëpp. Maa leen di jaar bu baax a baax, mais lii lañu soxla quoi. Il faut ngeen di communiquer ak nit ñi pour ñu mën a xam Macky Sall mbam mi lan la fi bàyyi.
Naby Vision.
Lan la fi bàyyi ci ay looxoor. Ministères yi damay di ñaan ngir Yàlla ak yonent bi di leen communiquer ak population bi, parce que lii la ñu manqué woon. Dañuy xëy suba rek gis lu ne kët na jonn, bor yoo xam ne amul benn boo xam ne rek dégg nga nit ñi ñëw tey instant bi toll ni la ci bii kat tegal nañ leen leen bor bi nii la demee, fii la jógee ak fii la jëm ak instant bii lay jeex. Yow da ngay xëy Sénégal rek ñooy la bor baa ngay yokk, bor baa ngay yokk, bor baa ngay yokk, te bor bi yokku yëpp ci ñun population Sénégal bi lay répercuté waat, parce que ñun ñoo koy fayaat. Direction yi, ministères yi, la fa nekk ci ay looxoor tem xaju. Non, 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 Sénégal, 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 Yàlla nekk bëgg nañu, Yàlla moo ñu bëgg. Ndax kii bu ñu ko fi bàyyiwoon ba 2029 bi ngeen doon wax wala 2035 wala nañ leen pousse élection yi, barki alxuraan dina gën a ñaaw. Ndax mënuma concevoir yow ngay jóge ci état nga war a génn dem, yow ngay def ay di signer ay contrat yoo xam yow xam nga ne baaxul ci réew mi.
Naby Vision.
Mbëggeel Yàllaa koy def ci nit quoi. Mais yéen ñi nga xam ne da ngeen a bëgg Macky Sall, wala yéen ñi nga xam te da ngeen a topp APR, yéen wax la ñu lan ngeen doon toppee APR quoi. Xam naa di ngeen ma saaga, jarul saaga, question laa leen posé, répondre leen ma. Nee na ma lii ngeen bëgg ci Macky Sall, parce que Macky Sall bu ngeen ko xamee politique moo tax sénégalais yi fal ko. Yéen ñi nga xam ne yéen a àndoon ak moom nag, loolu laa leen bëgg a laaj, yéen lan ngeen doon toppee waa ji? Ndax xam naa ne lii lépp yëgu leen ko woon, yëgu leen ko de. Te chaque jour bu ngeen xëyee ka jëfee, chaque jour ka jëfee, bu ñu xëyee ñu dégg ay luuxur yoo xam ne Macky Sall defoon na ko fi. Mais gouvernement, maa ngi leen di ñaan fii sabilillah, bu leen yàqal seen bopp. Macky Sall mii, il faut que dossier yi nga xam ne taqe na ci mu nekk loo xam ne jaaduwul, non, na ñëwaat fii nii nii mu leeral ko. Doomu jàmbur yi ñu rey, justice non intervenir leen quoi, def leen mu gaaw.
Naby Vision.
Parce que ay doomu jàmbur dañoo dee ci projet bii nii, te li tax ñu dee mooy que carrément yii lañ doon bañ, genre yi mel nii lañ doon am écho, ñu xam ne réew mi fii la jëm, ñu taxaw dëggal seen bopp, joxe seen bakken. Kon ñun te dañoo mérito tey instant mi ñu toll nii justice pour eux, ngir Yàlla ak yonent bi. Macky Sall yaa bon, Macky Sall yow ndike yow bëggoo kenn, bëggoo kenn, bëggoo Sénégal, bëggoo kenn, sa bopp rek nga bëgg ak sa njaboot. Gis naa la barki dem nga nekk France, xaw ma fan, astaghfirullah, xaw ma foo nekk, ànd ak say doom, nekk ci biir boutique yi di jënd ay dàll ak lu ne di kontaan. Te terewul na yaa ngi bàyyi looxoor boo xam ne biir Sénégal tey instant bu buñ ko ministre yeeg président de la République waxoon tey tey tey, Sénégalais yi gàddu ay yet wutali ministre kër ministre yi ak militant APR yi. Yéen yéen a bon. Yéen Ousmane Sonko ndeke lim doon ndeke Ousmane Sonko waxutoon lépp. Yéen lii ngeen doon bañ moo tax bëggu leen woon Pastef accéder ci pouvoir bi, parce que xam ngeen ne ay nitu dëgg lañ, te bu ñëwee dañuy teg lépp ci table bi. Balaa maa dee ñu naan ay Ay secret d'état, secret fen we, ban secret d'état?
Naby Vision.
Ngir Yàlla yonent bi, secret bu mënti am na nekk loo xam ne ci sécurité Sénégal lay doon, mais leneen loo xam ne tey population bi dañ ko war a xam, génne leen ngeen teg ko ci table bi.
Dee leen génn di wax ak nit ñi, wax li fi nekk, looxoor yi fi nekk ak yéen jafe-jafe yi ngeen di jànkonteel pour dindi ko. Parce que sénégalais am na ñu bëri ay mbaam xuux lañ. Parce que comprendre ñoom nekk kaam ñii dañ fay bàyyi ay looxoor yu doy waar. Kon bu leen yàkkamti, xam leen ni ñii fi jóge dañoo yàq réew mi. Kon may leen gars yi temps ñu defar, may leen gars yi temps ñu defar. Loolu laa amoon ci lu may wax. Maa ngi jégalu gars yi, di leen ziar, di wax ne yéen a ngi Yéen a ngi déconné, mais déconné bi nag des fois il faut ngeen bàyyi ko.
Naby Vision.